أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi doole di sant suñu Borom tabaaraka wa taala ci xéewalam yu lëw yi nga xamee ne mi ngi ñu koy jagleel saa su nekk, te defaluñ ko loo xamee ne yelloo nañ ko lu ci ak mbaaxam. Di julli ci ab yonenteem alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal jàmm ak xéewal, ñaanal Seexul Xadim radiyallahu anhu, mboolem julli ñi ñëpp. Bu ko defee, suñ jotaay yii weesu yëpp dooroon nañ silsila goo xamee ne muy ab càllala gu gudd gog mën naa am li feeg mi ngi soxlawu julli àjjuma rek noo ngi koy soxlawoo. Xam naa dañuy def ak tënk bu gàtt rek ci li weesu, ndax xataayu waxtu yi ñu fi jëloon beneen tomb mën na fee xaj, waaye liñ jotoon a weesu ci tomb boobu noonu ñu tënkaat ko, fàttaliwaat ko, ndax wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Nu ngi doon waxtaane ci li ñuy wax jëmmi laab bi sifa amma, maanaam laab ci moom mooy lan ak yi ñu war a laab, ba ñëwoon ba ci xeeti laabiin yi, muy jàpp ak tiim ak sangu. Ci jàpp lañ jotoon a yem. Ñu waxoon que ne suñ jotaay yi jàll, doomu aadama bi, jullit bi, Yàlla da ko bind rek mu nekk ngir mu war a nekk kook day laab fu mu toll. Laab, waxoon na ñaari xeeti laab yi amoon, laabu biir ak bu bitti, ni ko Ghazali yi waxe ne laabu biir, Yàlla bi muy wax Alquran ci laab, daa boole laab gam, laab ba fa tudd teewul daa jublu laabu biir ak bitti. Bu biir mooy nga laabal sa xol ci mbooleem jikko yu ñaaw yi wala yenn caay-caay yi, ci soxor, ci kiñaan, ci rëy, ci nay, ci siis ak yu ni mel. Bari nañ lool. Laab googu nit ki da cee war a taxaw laabal xolam. Ñaareelu laab bi mooy laabu bitteem, muy laabal ay cëram ci même bu soxlawul jàpp wala julli sax, mu fexe di laab moom ci jëmmam, ndax ab julli fu mu fekk rek daa war, fu mu nekk daa war di fexewal di sàlloo laab. Waaye rawantana nag mu war a def ak jaamu Yàlla goo xamee ne dafa war ci moom, wala jaamu Yàlla goo xam ne da koy coobarew. Bu dee ku war ci moom, laab ga day nekk lu ràññeeku, day nekk lool, day fës lool. Su boobaa nag am na nu mu war a laabe. Moom laab ñaar dong la am, muy laabu ndox baa laabu suuf. Laabu ndox, ndox moom war a laabe daa am ay xeet, daa am ndox mu war a laabe, mu warut a laabe. Ni ñu ko waxoon suñu jotaay yi jàll, yaakaar naa leeroon na nañ. Borom xam-xam yi dañuy wax ne ndox yi am mi gën ci ndox yi mooy li ñuy wax ndox mutlaq muñ joyal. Demee ci téere bi ñuy wax téere xam say far, da ko misaal naan mooy ndox moo xamee ne melul nu dul ni ndox di mel, safal lu dul ni ndox di saf, xeeñu lu dul lu ndox di xeeñ. Noonu la ko borom téere xam say farata doon jàngale. Kon boo fekkee am ndox, xet ga soppiku wala melo ba soppiku wala caf ga soppiku, te nekk lu ca rot, maanaam boo xawuta ànd ak moom, ndox moomu noonu mënoo cee laabe. La ca rot nag ñaari xaaj lay doon, muy lu sobewu wala muy lu dagan. Lu sobewu ni ko gaanuwaay baa yu ni mel, lu laab ni ko soow baa yu ni mel. Bu dee lu sobewu moom, ndox mi moom mënoo si laab ci benn anam, lu dul nag ndox mu bari lool te tuuti sobe taq ja. Su boobaa dañ naan la sobe soosu kat mën naa bañ a yàq ndox mi ba doo ci mën a, ba doo tee mën a jaam Yàlla, waaye mënoo koo naan, ndax lu néewi sobe rek doo su ko mën a jëfandikoo ci aadam, ci togg baa lekk, xanaa wëgg, xanaa roose wala yu ni mel. Waaye bu fekkee ndox mi daa bëri te tuuti sobe tàbbi ca, ndox moom mu mën naa yéwén ci jaamu Yàlla. Wala muy nekk ndox moo xamee ne danga ko mën a jëfandikoo ci. Kon bu ko defee, li ñu bëggoon mooy tënkaat li weesu woon rek, waaye day mel ni waxtu bi daa xaw a jot ngir ay tënk-tënk yu ñu tënkoon bu ñu xaw a yeex a ñëw. Ñu yam lu foofu rek, jombul yeneen ajuma yi ci topp, insha Allahu taala, dinañ am waxtu yu yaatu, insha Allahu taala. Ñu ñaan suñu Borom mu defal ñu tawfeex, fan wu gudd, wér yaram.
Te eggaleen ci koor gi nga xam ne ñoo ngi koy séentu te kàttan nañu bañ mën koo taxawee ca na mu gënee, te lañ cay digg ci aw yiw suñu borom jàppandal ñu ko, yombalal ñu ko. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.